Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Tey suñu commission moo organisé woon cinquième édition circoncision collective bi ñuy defar xale yi. Liñ si jublu mooy ànd ak famille yi, parce que xam nañ ne famille bu nekk, âge bi bu si xale bi tolloo, dañ koy xarafal. Ñu bugg leen wan ne que ni ñun lépp loo xamante ne dafa dem ci wàllu art et culture, ñun tam daf ñu ñor. Ñu bëgg nag mu nekk loo xamante ne solidarité lay doon entre ñun ak famille bi, ñu bokk ko, dundandoo ko, pour xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw di passer moment bi, ñu am souvenir que ne dañ ko bokk ak seeni moroomu nawle, mais seen famille itam bokk ko entre parents, ñu mun ko dund ensemble ak mairie bi. Ñu xam ne ñun mairie bi kat lépp la moo ñu soxal, wàllu santé, wàllu aussi solidarité pour dimbali famille yi. Ñu xam ne aussi ñun seeni besoin, seeni mébét ici dañ siy taxaw. Ci xayma, lu tolloog doon ñoo ngi doon xaar lu tolloog 200 xale, 200 xale. Donc boo xoolee actuellement jege nañ ko, ndax lu tolloog 198 xale inscrire, 198 xale inscrire nañ leen. Donc ñoo ngi si sant Yàlla bu baax, di gërëm aussi parents yi nga xamante ne nangu woon nañ ñëw, parce que mënoon nañ wax affaire aada la rek, dañuy topp seen aada def ko, mais yooyu yëpp dañ koo jël boole ko, ñun ñëpp ñu boole suñuy doole organiser ko pour après ñu bokk wàllu aada boobu, ñu defandoo ko ensemble. Te bu lii weesoo aussi, dinañ organiser benn kasak boo xamante ne soirée culturelle lay doon, ñoom ñëpp ñu rassembler leen, li nga xamante ne moom lañ fi tudd ci wàllu aada ak cosaan yëpp, ñu dëmbal ko cosaan, ñu wane ko, wax leen aussi lan moo tax ñu organiser ko, partager wàllu aada ak cosaan boobu pour xale yi ñoom ñu mën a am en souvenir li nga xamante ne moom mooy aada ak cosaan ci suñu biir réew ak lan moo waral circoncision bi, xarafal bi ñu koy def.
Activité ci lii kese?
Déedéet, parce que suñu activité yaatu na. Saa yu nekk rek fuñ si toll dañuy organiser pour population bi nga xamante ne moom ñoo ci yemb. Organiser woon nañ ci benn consultation pour xale yi ñi nga xam ne dañu am 0 ba 5 ans. Ñu organiser waat année mois de la femme, organiser nañu benn consultation pour dépistage du col de l'utérus et du cancer du sein. Loolu ñu ngi ko organiser woon pour jigéen ñi. Te ñu ngi dem ci wàllu octobre, day am na bés boo xam ne dañ koy jagleel mag yi tamit, dañuy organiser pour mag yi, personnes âgées yi. Donc catégorie population bu nekk rek am na activité boo xam ne dencal nañ la ko pour population bi, ñoom ñu gis seen bopp seen ci wàllu wérgu yaram bi. Mais dañuy bëgg lu si ëpp ñu def wàllu prévention, fagu, parce que dañu naan fagu moo gën faju. Waaw, loolu moom moo tax ñuy anticiper ci activité yi pour population bi gis seen bopp, ñu jàppale leen si wàllu si seen wér-gu yaram.
Bu ma lim ba fàtte kenn, mais bari nañu, ëpp nañu juróom. Sant aussi ak di gërëm li ñuy wax les amis de Derklé. Ñëw nañ fi it, gis nañ seen jàppale. Am na ay identité remarquable, pour ne pas dire ay personnalités yu jàppale aussi. Sant gërëm aussi pharmacie yi nga xam ne jàppale nañu, ñu joxe ay garab. Donc sant askan bi yëpp, sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Liñ koy def, ñu ngi ci juróomeelu édition bi pour xarafal xale yi. Donc pour dire que lu ñu tàmm di def la, lu ñu fas yéene di def la at mu nekk, at mu nekk ñu jànge ci leen. Ren am nañu lu toll ci 200 xale yoo xam ne ci gox bi la ñu juddoo, fi la ñu dëkk, mais am na ñu ko yëg dëkk feneen aussi, ñëw ni dañu bëgg indi seen doom pour mu bokk ci mbir mi. Mu nekk lu ñu rafetlu, ndax bu ngeen bokkee néegu góor dafay am lu muy tekki. Man ba may xaleel dama naan dégg nit ñi naan: "Jomb naa def lii diw", wala "Jomb naa wax lii ci kanamu diw ndax ñoo bokk néegu góor", wala "Jomb naa def lii parce que ñoo jànkandoo." Donc loolu yëpp dama gis dafa tumurànke ci réew mi, ba tax am na yu ñuy gis ci jamono bi, ñàkk a def loolu moo koy sabab. Donc mu nekk loo xam ne lu am solo la, bokk mbubbum duggandoo ci néegu góor. Waaye fas yéene nañu aussi diirug ñuy wér bay summi, ñu def ay kaset, ndax kaset suñu cosaan la, suñu aada la. Dafa am solo aussi, ndax day bokk ci li tàggat xale bi ëllëg mu doon kilifa boo xam ne dina mën dugal loxoom ci li jëmale réew mi kanam. Donc ci gàttal daal, ñu ngi sant ñëpp, jiital ci sant nag commission santé hygiène bi nga xam ne honorable député Ndiallo Bathily moom moo ko jiite, ànd ci ak yeneen conseillers ak yeneen agent ak yeneen responsable d'association xam ñi ngi nekk ci commune bi. Ñoom ñëpp ñoo ci dugal seen loxo.
Li wolof di wax ni peccum liir bu neexee, ndey ji moo téye ca mbagg yi, loolu moo fi am ci commune Dieuppeul Derklé. Kii yëfu mairie bi la, waaye ñëpp ñi nga xam ñi ngi dëkk ci gox bi gis na lii am na njëriñ, am na solo, ñëw nañu jàpp ci liggéey bi, dugal ci seen loxo. Gis ngeen toogaay bi, gis ngeen taxawaay bi. Donc sant ak ngërëm ñeel na leen. Sant aussi bu baax ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci kër docteur yi, nekk ci hôpital yi, ñoom ñooy xarafal xale yi. Donc yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Ñu ngi koy def ci jamono ji bi nga xam ñi ngi def amal sabar dëgmal màggalu Tuuba. Yal na ko Yàlla barkeel. Sant bu baax a baax nag Eye Society bi nga xam ni Direct Eye Society bi nga xam ni jàppaleem fës na lool ci mbir mi. Jërëjëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.